A daje fii tey mooy dañ doon ñaanal monsieur le maire Aliou Samba Ciss, maire commune Diass bi nga xam ne moom la fi Yàlla jële, Yàlla def ma wuutu ko. Ñu seqoon lu bëri, mu formé ma ci lu bëri ba tey jii ma mën a nekk maire Diass. Ma jàpp ne war naa ko mën a rendre hommage. Rendre ko hommage boobu, li nga xam ne xalaat naa ne moom rek laa ko mën a def te moom laa ko dese mooy ñaanal ko. Te ma ko doon ñaanal demb ak barki demb. Tey nag ma woo ñëpp pour ñu wàcce kaamil ànd ak askan bi nga xam ne moom la jiite woon pour que ñu ñaanal ko ak ñi nga xam ne moom ak ñoom ñoo nekk barzak, Yàlla yërëm leen te xare leen aljana. Bi ñu paree ci loolu mooy ma organiser waale ndogu. Ndogu bi li ko sabab mooy tey sama yéene moo nekkoon képp koo xam ne ki yaa ngi ci biir commune Diass tey, ma yëkkati dara teg sa loxo ngir weeru koor bi. Mais aussi pour won nit ñi ne monsieur le maire mook askanam dañu war a jaxasoo. Moo tax tey ma ne bu ñu organiser ndogu bi, man ak askan wi nga xam ne moom laa jiite, ñun ñu bokk, nga xam ne amul protocole, amul dara, ku nekk man accéder ci maire, waxtaan ak moom, saafante ak moom, moom tamit mu saafante ak ñëpp. Loolu dafay wone toujours ne responsable waroo rëy, da nga war a wàcce sa bopp ba askan bi nga jiite ñu mën laa jege. Ndax tey ku ñëw fii ci biir Kàndam tey, xam nga ne maire ak askanam amul lenn lu dox seen diggante. Loolu mooy ndogu bi nga xam ne moom laa organisé woon. Ma sant ci Yàlla aussi, gërëm ci askan bi, parce que mënoon naa ko woote ba pare askanu commune Diass duñ ma wuyu si. Kon man tamit amee naa leen njukkal, mooy gërëm leen, sant leen bu baax a baax, ñaanal leen. Dama am ce qu'on appelle un nouvel élan. Un nouvel élan dafa am lu mooy àndal, mooy il faut que nit ñi comprendre le vrai sens de la décentralisation. Mooy lan? Mooy la gestion de la proximité, mooy fexe ba li askan bi nekk te ñu tax ñu teg la foofu, boo xëyee suba ak ngoon nga nekk ci loolu. Moo tax souvent damay am habitude di wax ne monsieur le maire, askan bi mu jiite ñoom ñoo war a tiitaru ci kawam, parce que ñoom ñoo ko fa teg. Te Diass fu muy dem ak position Diass tey nekk na foo xam ne fii nit ku nekk, li may faral di leen wax ne man duma maire boo xam ne damay toog sama bureau di joxe ay directives. Damay dem wuuti ngir sama askan, damay jege sama population, parce que bugguma nit di ma nëttali. Loolu moo ñu tuddee gestion de proximité. Donc tey nouvel élan boobu, bu ñu demee ba ci kanam dina ci waxtaan. May tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ne ki yaa ngi tund Saafeen tey, tàllal naa la loxo pour nga ñëw ànd ak Cheikh Tidiane Diouf ñu liggéey pour intérêt Diass. Et fu ma toog dama ko wax mooy na ku nekk fàtte boppam ngir li ñu bokk. Te Diass tey fu mu tollu tey, bu ñu bokkuleen day bokkuñu baay, dina xaw a metti trop pour que li askan bi xaar ci ñun ñu am ko. Kon appel bi may lancé ci biti moom lay lancé ci biir, mooy na ku nekk fàtte boppam ngir intérêt Saafeen.
Nga xam ne loolu la doon ñaan Yàlla, bu jiitoo mu déggoo ak askanu Diass, déggoo ak askanu Saafeen. Kon bu organiser ndogu tey, def ay ñaanam, askanam yépp ñu fekk ñu wuyu si ko, dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ci am kontante bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi mu koy def, di ko def ba liñ bëgg ci Saafeen yépp Yàlla defal ñu ko. Pour ñaax ko tamit comme ni mu wàccee boppam rek, gën a wàccee boppam, tàllal ñëpp loxo comme ni mu ko waxee woon keroog à Diass, xam ne Saafeen benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Fii mu teg tànkam it Saafeen yëpp gis nañ ko. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, di ko gën a ñaax, di ñaan Yàlla mu gën a juboo ak askanu Saafeen, ba Saafeen lu mu bëggoon, liggéeykat la bëggoon, te mu ngi ci yoon bi. Ma am yaakaar ne buñ ko jàppalee tuuti rek, incha Allahu rabbi, liñ bëgg dinañ ko am.
Ndogu bi nag ñëpp a ci bokk, donc dafa woo ñëpp, waa Saafeen yëpp la woo këram. Mu nekk acte boo xam ne acte bu rafet la, vraiment lu ñu rafetlu la aussi, te ñu sawar ci lool nag. Waaw, bu mu woote aussi ñun ñu sawar a ñëw, parce que lii dafa am solo, nga nekk ak say administré, nga jékki-jékki nga woo leen sa kër, nga leen ñëw leen ñu bokk ndogu. Loolu wax dëgg si Yàlla lu rafet la.
Loolu dafay wane jege bu mu jege askan bi, mais aussi dafay tax ba askan bi tamit gën koo ñeme, ñu xam ne ki nga xam ne moo ñu jiite moom ak ñun benn lañu. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla mën loo ko at bu ne li nga xam ne sumb na ko ci biir commune Diass, Yàlla na ko Yàlla dooleel ba mu mottali ko. Wax dëgg si Yàlla, commencement bi rafet na, Yàlla na ko si Yàlla jàppale, gunge ko ci ba lépp loo xam ne moom na ko lu baax rek mu mottali ko incha Allah. Te ñu ngi ci ginnaawam tamit di ko si jàppale. Waaw, lépp loo xam ne gis nañ ne lu baax la mu nekk ci rek, lépp lu ñu mën a def ba jàppale ko ba loolu mu réussir ko, dañ siy jàpp incha Allah. Donc dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér ak wérle, Yàlla sàmm ko, sàmm njaboot ji, sàmm mboolem jullit, Yàlla gën koo jubale ci askan bi, Yàlla defal ko sutura ci njabootam, defal ko mboolem jullit. Donc merci beaucoup ci turu conseil municipal bi yëpp. Ñu ngi sant maire, di sant njabootam, di sant waa Kandam ñi nga xam ne aussi ñoo dalal ñëpp ci biir Kandam. Vraiment di sant waa Safe ñi nga xam ne ñëw nañu wuy si ko ak ay nawle mi nga xam ne ñu ngi jóge ba université nga xam ne foofu lay liggéey, ak ñeneen ñi nga xam ne vraiment ay soppeem lañu, ay sympathisants, ay militants, ñoom ñëpp ñëw nañu.